Dama waxoon ni ku ma ci laaj dama naan la no comment.
Doo ci tontu.
Waaye yow danaa la tontu. Xale bi ànduma ci li muy def.
Àndoo ci sortie bi. D'accord. Lu tax?
Gis nga ndey ak lu mu mënti mel danga koy suturaal. Waxuma ko, Yàllaa ko wax. Sa yaay buy naan sàngara nga bëgg ko sang sutura, demal nga jëndal ko, nga làq ko, indi ko, téye ko ci kër gi, jox ko ko pour mu bañ a génn. Ànduma ci li xale bi def. Tunkara dafa bëgg a jël xale bi arma. Walfadjri su fekkoon ni yaayu xale bi duma wax ak moom, duma ko sax tudd. Duma wax ak moom.
Doo tudd, doo tudd Farbata.
Non, duma wax ak moom, duma ko tudd.
D'accord.
Mais lii ñu ko def daf ma metti. Walfadjri lii ñu def bu doon seen doom la ñoom, wala yaayu xale bi nekk ci opposition bi, duñu ko def. Ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Dañ ko bëgg a def arme de guerre parce que yaayu xale bi jóge na ci ñoom ñëw ci APR. Loolu moo leen naqari, ñu wari doomu jàmbur. Ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg.
Da nga jàpp ne xale bi kon dañu nekk di ko manipuler?
Dañu koy manipuler, di ko jox xaalis. Nee na foofu mu toog, Tunkara yónnee na ma. Ñu ne ko foo jëlee paas boo ñëwee? Mu ne Tunkara yónnee na ma 30 000. Daf ko wax rek ma jóg, seetaanu ma ko, yeggalewu ma ko. Du yoon. Te Walfadjri war nañ Sidi Lamine Niass bu fi nekkoon, xale boobu dina nekk foofu, dina toog foofu. Sidi Lamine Niass bu doon dund, xale bi benn ni mu solo, bu doon seen doom ni mu solo rek duñ ko teg foofu.
Da nga jàpp ne dañu waroon protéger xale bi or bi ñuy xool.
Dañu waroon a protéger xale bi, jéem a woon ndeyam, wala ñoom bu fekkee ni dëggu nañu, bëgguñu ko politique, ñu dem seeti yaayam wala ñu xool baayu xale bi, ndax xale bi am na baay, ñu seeti baayam wax ak moom. Mais lii ñu def nii affaire politique lañ ci dugal. Nañ bàyyi doomu jàmbur, ndeyam a ngi dund, baayam a ngi dund. Bu nu ko woowal Gabriel, Gabriel kan bul ci dugg, sa yoon newu ci, ndax ndeyam a ngi dund ak baayam. Amuñu dara lu ñuy wax ak moom. Ñaari diggante waajur ak doom dafa mel ni puso woñ moo ko jur.
Da nga jàpp ni tey population bi, hormis presse beeg ñëpp, dañu war a taxawee taxaw réconcilier bu fekkee dañu jàpp ni problème am na.
Bu ñu jàpp rek ni yaay ji day politique, day wax lu ko neex, mais ñu xam diggante ndey ak doom. Man foofu laay waxee, man foofu laay waxee. Faraluma yaayam de, damay wax en tant que ndey ak doom. Yàlla bu ma wax sama yaay lii. Xale bi am na nee na 20 ans, dootul xale. Ku ne damay tox yàmba, damay naan sàngara, ci buntu boîte yi lay fanaan, mais dafa dof. Yaayam lañ ko jox xaalis pour mu yàq ko. Lu tax boobu léegi génn lool?
Est-ce que nekkul aussi situation oblige moo ko dugal ci loolu? Su fekkoon tey yaay ji jël na ko téye ko.
Non, non, Zeyna, yaay bu nekk des fois nga am ak sa doom problème, mais bu fekkee doom bu am jom nga, di nga wuti liggéey, di nga dem nga mbindaanu, wala nga dem wuti 30 000 yooyu. Mënoon naa sangu ba set, dem Sandaga wala muy defar beñe di ko jaay, mais ci mbedd mi laay fanaan. Non, yenn yi dara du ci dëgg. Nañu bàyyi doomu jàmbur bi ñuy politique. Lu tax boobu ba léegi un an et quelque lu tax génn lool? Lu tax ba mu wasinee génn lool? Pourtant yaay ma ngi woon noonu politique boobu moment, wax na ko, nee na boobu sama yaay ngi doog a dugg ci politique bi.
Wax ji mu wax ni yaay ji da koy menacer sax, daf ko woo ne ko dinaa la def nangam ak nangam.
Man gëmuma ko, gëmuma ko. Mi ngi mel ni rek sama doom def ma dara, ma ne ko bu ma la jàppee yow danaa la rey, mais dina ko rey. Kan moo jur sa doom nii? Moom ni mu mel dina jàpp doomam di ko rey. Mais lii mu def nii day rey yaayam, lii mën na rey yaayam, lii rafetul. Ñoom nañu bàyyi li ñuy def. Bu doon seen doom la duñu ko def, rafetul. Gaa yaay ji maa moom duñu wax, mais lii du luy dëgg, danga koy wax.
Ñenn ñi sax lu ñu posé la question muy xale bi nu mu def ba am contact Tunkara, ndax mbir mi affaire politique amul ci biir.
Dañ ko wër. Politique la. Nee naa la léegi xale bi la ñuy jël pour wàccee yaay ji, pour yaay ji li muy wax ci Sonko mu wàcc. Léegi xale bi fu nekk dinañ ko fa jéem a invité. Mais maa ngi wax directeur presse yëpp, diggante doom ak ndey dafa xat. Te man duma bàyyi benn doomu jàmbur ñëw di ma nettali lu ñaaw ci sa ndey, ndax man duma ko def sama yaay, te samay doom duñ ma ko def. Kon duma doomam moom bu ma ko gisoon nii, xale bi ma génnoon léegi gis ko nii laa koy rombee.
Parce que man xaw ma kuy yàq ndeyam, guléet ma gis ku toog di yàq ndeyam. Te Walfadjri ak Tunkara noonu yaayam lanu, moo tax ñu def ko lii. Ba pare nag dañ koy téye arma.
Tey su fekkee xale bi li muy wax dëgg la que yaay ji moo ko def teg nakar yeeg métti yooyu noonu, ba sax jàpp na ni menaces yi ko yaay ji def dina ko exécuter, jàpp nga ni tamit xale bi soxla na ndimbal ci sénégalais yi muy jëlaat ko, récupérer ko?
Soxlawul benn ndimbal.
Avancé ko.
Na dem ci ndeyam mbaa mu dem ca baayam, ñaara ko jur, ñu ngi dund.
Su fekkee ndeyam li mu wax ni ndeyam daf ko abandonné.
Zeyna, des fois nga gis xale bu ëmb, sa yaay mer génnee la, nga dem sa kër bàjjan, am na fi, wala sa papa ne sa yaay na génn, ndax gàcce moo leen di dal. Du dañ la bëgg a génnee, dañu am kersa. Yooyu ci biir famille lañ koy réglé.
Responsabilité papaam nan nga koy gisee ci histoire bi? Parce que jàpp nañ ni même su fekkee benn néeg nga am wala amoo foo nekk sax, sa doom war nga koo mën a boole nekkante ak moom ci foo nekk.
Man am na ñu ma wax ni ma Man yëf yi xaw ma ci dara, mais am na ku ma wax tey ni ma xale bi fi mu nekk Yoof, kër bàjjanam la nekk. Man am na ku ma ko wax.
Kër bàjjanam Yoof.
Moom fa la nekk, ndax xale bi lébu la. Boo ko déggee ni mu tudd ak yooyu, nga xam ne lébu la tur bi. Li ma koy wax, bu fekkee mi ngi may dégg, na suturaal ndeyam ak lu mu ko mënta def. Am na âge boo xam ne boo fa tollee ëmb fii ci sunu réew mi, sa yaay dalay mere, du dala bañ, dafay rus. Sa papa day rus, moo waral ñu naan la génnal. Te saa yuñ la génnee, sa kër bàjjan ngay dem wala sa kër mag wala sa kër tante. Lan ngay dem Mbuur di tuxi yàmbaaka naa ni sàngara? Ñaata at la? Nee na am na doom bu am 1 an 7 mois. Mais loolu yëpp fu mu nekkoon ba waxul? Xanaa amuñu ay mbokk? Amul fu mu dem. Nee na yóbbu nañ ko Fuuta ci maam. Mais d'accord uma daal.
Mais su fekkee xale bi tamit li mu wax dëgg la, c'est dangereux ci kii di Fatoumata Fouta Tampi, parce que une personne la boo xamante ni tey sénégalais yi ñenn ñi ñu ngi koy déglu. Ñenn ñi sax ñu ngi naan peut-être xeex gi mu engagé ci politique, waaye ba tey am na quelques personnes ñu koy déglu. Est-ce que ku ñuy déglu ci internet bi wala ku ñuy déglu di la jël référence, su fekkee xale bi li mu wax dëgg la, am na tey comportement boo war a doxee ak sa njaboot?
Loolu moom am na. Am na moment boo xam ni normalement waroon na wër xale bi, récupérer ko ci moment bi mu toll ak li muy wax yëpp. Mais xëy na tamit foofu la xolam toll. Mais li man daal li may wax moom, xale bi laay blâme. Munoo am dëgg ci sa kaw yaay, munuñu ne la yaa nekk ci dëgg toujours. Sa yaay bu la tooñee sax, dañu lay wax ci sa kanam ne yaa tooñ sa yaay pour nga jox ko respect ak lu mu mënti mel, moo ko jur. Ñun gënuñu ko bëgg. Nu ñu mu mënti mel, munuñ ci wax dara. Xale bi rek lañ déglu, yaayam waxul, dégguma keneen ko wax.
Da nga jàpp ni tey famille yaayam wala yaayam sax bu ñu waxee beneen version la ñuy wax.
Mën na nekk, ndax kenn dong la ñu dégloogum, te ñi ko jël muy wax ay ennemi yaayam lañu yu mag sax.
D'accord.
Yu mag a mag a mag a mag.
Mais maman, yow gars yi ñu ngi naan dangaa baax de, parce que jamono yee tey nga toog fii di défendre Fouta Tampi, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, nit ñi dañu tikki ci défendre bi nga koy défendre. Parce que jamono yee la fi def live, yow mii yàq la lu mel ni xeme, wax ni da nga abandonné sa doom, sa doom day yow da ngay tox yàmba, da ngay naan sàngara, que yow toppatoo sa njaboot, da ngay taxawaalu, et cetera et cetera. Bu mel ni tey moom daf la taxawoon saaga la, mais tey yaa ngi taxaw di ko défendre.
Waaye yoolu xëy na Yàlla moo def maak moom bokkuñu. Man munuma taxaw gis lu dul yoon may naa feq.
D'accord.
Xëy na moom foofu la xolam tollu woon moment boobu. Mais man am naa xol bu rafet boo xam ni te nekk nitu dëgg, xam ni lii doomam di ko def du yoon, ma wax ko. Mais moom li ma waxoon yëpp baal naa ko.
D'accord.
Ci xol bu sedd guy. Ndax lii dafa metti, li ko dal nii dafa metti. Baal naa ko ci xol bu sedd guy.
Malgré accusation yi mu def ci yow yëpp, wax ne sa doom da nga koo abandonné, sa doom lekkul naanul, toppatoo woo ko.
Wallahi baal naa ko. Lu ne wax na ma ko. Lu ne.
Mu mel ni sax yow li mu la doon wax noonu, loolu la ko doomam di jiiñ.
Waaye baal naa ko, baal naa ko ci xol bu sedd guy. Yàlla moom moo bind nit ñi te wutale leen. Man sama xol bi ma am, il faut nga jege ma pour xam ma.
D'accord.
Waaw, il faut nga jege ma pour xam ma. Man daal jéggal naa ko.
D'accord.
Walfadjri nañ bàyyi doomu jàmbur, presse bi nañ bàyyi doomu jàmbur. Diggante yaay ak doom dafa sori. Suba mën na génn ne li ma doon wax du dëgg, nit ñi am gàcce. Xaw ma ban façon xale la, yaay ma ko xam, man xaw ma ko, musuma ko gis, xaw ma ko.
Waaye daal li ma mën a wax mooy su ma sañoon benn télé du ko invité, te xam naa ni télé yu bari duñ ko invité. Walfadjri dafay noonu APR, non noonu Macky Sall.
Walfadjri
Ñoom lu takk ci Macky Sall, non Walfadjri man rek la ñuy, mais samay vaar rek la ñu bëgg te duñ ko am.
Yow mosoo dem Walfadjri def émission?
Yàlla tere, man yow may dem ci yu mel nii, yow maanaa yi ñu la taalal climatiseur, man ci yi laay dem.
Mais Walfadjri dañoo dox nag de.
Bu fa Sidi Lamine Niass nekkoon ma dem fa, mais dafa dee yóbbaale télé bi. Xam nga des fois nit day dee yóbbaale yëfam, muy ruus par ndànk. Ñu jàpp Seex liggéey ko.
Cheikh man?
Seex doomu Sidi Lamine Niass.
Cheikh Niass.
Mus nga gis nga Seex Niass su mu toll?
Dañ koo liggéey. Kan moo liggéey Cheikh Niass?
Biir dañ ko jox lekk waa Walfadjri, ñoom Sanjoogu ak ñoom son yi bu biir bi fii, biir bi dafa lang, biir bi dafa ñëw ba fii.
Maman, li ngay wax nag rëy na, li accusation la.
Seex day ni te Seex ba muy jógee France di ñëw ci dëju papaam, oh Seex dafa boo ma naan xale bi moo rafet, doomu Sidi Lamine Niass bi, oh my God, dafa rafet. Ba ma gisaatee Seex, maa ngi woon Walfadjri, Aïda Patara di def émission guddee mi. Ba ma yemee ci Seex, Aïda dama jooy bay ñando. Aïda kii lu ko dal? Mu ne ma ci lan? Ma ne ko lu ko def ni ku ko liggéey. Xam nga léeg-léeg dañ lay liggéey ngay neew. Xale bi yàq na boppam.
Li ngay wax nii, est-ce que wax nga ko wala ay famille xam nañ ko?
Mais dem Aïda laa ko doon wax di jooy ne ko daf ma nuyu, mënu sax taxaw, neen def di lox, bu tëb dafa teg tànk yi rek di lox. Ma ne Aïda yàq nañ ko. Ay waay Sidi Lamine Niass de, mais kii biir bi mi ngi wàcc ba fii di def nii buy dox.
Nga ne dañ ko jox mu lekk. C'est grave ça.
Cheikh neewi, Cheikh jóge sa bopp, sa papa moo liggéey télé bi, am fulla am fayda, benn yëfu ñàkk fayda musul am télé Sidi Lamine Niass bi. Dafa am ñoo xam ne nee naa la bu ñuy dee dañuy yóbbaale seen alal, day ruus ba jeex. Temps yee ñi ngi génn naan dee leen abonné ci ñun. Ma ne cim sama wax bi du dañ. Sidi Lamine Niass dafa yóbbaale télé bi, nitu fulla la, da ko yóbbaale. Nan bàyyi, nañ tëj télé bi, dem wuti beneen liggéey. Li ñu fay def nii dara rafetu fi. Xoolal doomu jàmbur di yàq ndayam nga jël ko teg ko, loolu fu mu am ci àddina.
D'accord.